Ci premier tour bi. Donc xam nañ ne l'Assemblée a adopté et approuvé en même temps.
Maanaam?
Mais 2024 dañoo voté waaye approuvé wu ñun parce que mënuñu ko woon approuvé. Moo taxit bañ ko songee ca assemblée, ca Conseil constitutionnel, mu daanu. Tey nag, ndax jàpp nga ni ginnaaw approbation bi nga xam ne assemblée def na ko à travers le vote Approuvé.
Adopté puis approuvé. Ñaar yëpp la def démb.
Lañ def démb. Ndax référendum bii nga xam ne ci la ñuy jëm du nekk jafe-jafe bi nga xamante ne moo nar a yéexal yëf yi?
Xam nga, foog ñu am ci lu ñu taxaw, parce que démb am na ci koo xamante ni xelam màcc na ci wàllum yoon ak yoonal ci côté yooyu. Ba ma ko laajee xalaatam, mu ni ma si loolu mën nañ ko def parce que amoon na fi. Maanaam adopté ba pare approuvé. Mu ni ma mais loolu bu amee, mën nañ dugal recours, maanaam mën nañ ko contester. Mën nañ ko contester la ma wax. Ma ne ko nu ñu koy contester? Mun ma bu boobaa mën nañ dem ca Conseil constitutionnel kalaame ni ñoom kat danoo def ñaar yépp. Mun ma mën nañ koo contester. Ndax démb xaaruñu woon ñaar yépp. Dañ doon xaar rek ñu adopté. Xaaruñu woon li nga xamante ne mooy trois cinquièmes des députés voté waat lu ni mel, xaaruñu ko woon. Ba sax maa ngi naan la bu ñu adopté ba pare, président de la République mënees na ni da koy yóbbuwaat Assemblée nationale pour trois cinquièmes yi dem voté ko. Léegi nag xam nga loolu def nañ ko démb ñoom. Léegi maanaam def nañu benn woote ñaari liggéey. Benn woote ñaari liggéey lañ def. Léegi nag loolu ñu ni mënees nañoo dem ci kalaame ji Conseil constitutionnel ni ko waru ko woon a def. Kalaame mën na am foofu. Wa ilaa mu ni comme kay def ngeen ko ba pare, bàyyi leen ma promulguer loi bi benn yoon mu nekk en vigueur. Comme ni ko Sonko waxee que mën na référé wu ci article 51 bu suñu constitution ne dañuy dem voie référendaire. Léegi nag comme kay danoo nekk ci réew moo xamante ni président de la République laataa moo wax, Mimi njëkk a wax, ndax Mimi moo toog démb ci ko seen conférence de presse barki démb bi. Mimi daan ni Ousmane Sonko li leen metti lenn kese la, dañ koo dàq, te dàq gi ngeen ko dàq di ngeen ko jéem a digérer. Waaye yow ñu dàq la troisième, nga dem jël deuxième koy, kooku lu ko metti? Dara mettiw ko, dara mettiw ko, te dara mettiw ci Sénégalais. Te Sénégalais yi sax dañ koo wax ni ko yow waroo woon a nekk premier ministre sax, yow président Assemblée nationale moo la gën a jàpp, ci ngay gën a am beauté, ni ko président Assemblée nationale ci ngay gën a jekkoom yi. Kon tey bu fekkee ni ñoom dañoo dem Conseil constitutionnel, yoon may na leen la ko, maanaam bu nu attaqué loi bi, yoon may na leen ko, na leer na ko ñëpp xamee noonu, parce que kenn ku ci nekk da nga koy wax li ko yoon may ak li ko yoon mayul. Parce que démb dañ doon xaar rek ñu adopté ko. Far Yàlla ñu adopté ko ba pare.
Approuvé.
Approuvé ko. Kon fi ñu tollu témbee, bu leen neexee ñoom ñu ni dañuy dem fii di Conseil constitutionnel attaqué loi bi, parce que waruñu woon def ñaar yëpp ci benn jour. Yoon may na leen ko. Que yoon may na président de la République mu ne ah, comme kay def ngeen yéen ñaar yëpp day, jox leen ma rek ma promulgué ko. Moo te Ousmane Sonko nee na bu doon président déggal na ko, nee na loolu la koy sant, na promulgué loi bi, loi bi jàll, askan bi gis ki seen bopp. Léegi nag bu fekkee ni président deful loolu, voie référendaire moo fi sës, ñu dem référendum, génnewaat alal encore une fois, parce que da ngaa dégg ci seen conférence de presse bi ñu naan waaw, seen loi bi dafay jël xaalis, seen loi bi arrangé wul askanu Sénégal. Ba démb Mimi Touré maa ngi koy gis, noté woon naa ko fii, lan la waxoon? Mu ni waaw, li dañ leen a waroon a laaj recette compensatrice. Recette compensatrice kay yéen lañ ko waroon a laaj bu fekkee da ngeen di dem voie référendaire, parce que réew mi amul xaalis, réew mi amul xaalis. Parce que def ni li nga xamante ni mooy article 82 bu sunu constitution ak article 69 bu Assemblée nationale, moo moom ci boppam moo ni la may nañu député bi bu indiwee proposition de loi ci Assemblée nationale, mënees nañ ko wax ne ko lii ab conséquence lay indi ci sunu ay ressources naturelles wala ci sunu ay ressources publiques. Loolu la, maanaam recette bi ñu lay laaj lay taayee leen li nga ñu indil, parce que li ñu indil mën na andi mën na diminuer, mën na indi ay conséquences ci sunu ressources naturelles wala publique rek. Mais loi bi daa jël xaalis. Assemblée nationale da lañ togg añ te yaa war na woon yaasa ginaar, ndax ñoom tàmm nañ ay yaasa ginaar bu am bu soos ba cëkk, ñu naan soos ba bee passé dañ ko rationaliser. Yow tàmm nañ ko.
Koy da nga ne saxanal de.
Benn jour nga def ci sax ñaari liggéey, benn jour nga taal ci benn lampe, benn jour nga togg ci, maanaam ñaari liggéey nga taal ci benn lampe, ñaari liggéey nga togg, nga taal ci benn añ, ñaari liggéey nga ñaar nga def ci leneen, nga def ci leneen, nga def ci leneen. Mais loolu kay, loolu mooy kay rationaliser nañ suñu xaalis bi, wax dëgg Yàlla. Mais Mimi, boo toogee nga ni waaw, recette compensatrice ngeen, parce que lii dafa am, amul dara lu ñuy wàññi tous. Li ñuy wàññi kay mooy seen Référendum bii ngeen bëgg a dem, parce que dinañ jël alalu réew mi, ay milliards, organiser ci ay élections, sonalaat nit ñi, nit ñi demaat ci ay bureau de vote, nit ñi demaat ci ay centre pour voter waat, ngoon gi nit ñi nekk fi di compter xob. Et li ci gën a doy waar ba gën ci doy waar mooy yéen bëggoo leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que président Bassirou Diomaye bu demee voie référendaire mooy nekk premier président bi taxaw naan voté leen non. Waaw, mooy nekk premier président bu dem yóbbu ak bu ñu yóbbu ak proposition de loi ci Assemblée nationale, ñu voté ko, parce que li ñuy voté mooy li ñu adopté ba pare Assemblée nationale, président mënu ci génn virgule. Léegi premier président bi mooy premier président boo xamante ne dañ koo teg fu mu toog, mooy premier président bi nga xamante ne ka ko fa teg ñoom ñaar bokkatuñu gis-gis, mooy premier président bi nga xamante ne askan bi ñoo décidé mandaté ay nit, muy les députés, ñu dugal proposition de loi boo xamante ni day daal di arranger la population sénégalaise. Moo nekk war a nekk premier président boo xamante ni dafa nar a taxaw ni lii d'accord ma ci, naa dem laaj askan bi. Moo nar a nekk premier président bu naan voté leen non, premier président bu naan voté leen non, président bii la. Mais loolu président Bassirou, xanaa Mimi Touré nag du la xëcc nag ba ci terrain boobu, parce que terrain boobu, Jérôme, terrain booy dem ñu gagné la la. Mais terrain bi nga xamante ni sa adversaire wala ki nga jàppee sa adversaire muy Sonko da ciy gagné.
Maanaam même su fekkee ne le ministre l'a annoncé que ne carrément même avant le vote, parce que il faut chaque fois ñuy rappeler que ministre dafa avancé, dafa annoncé ne président dafa jël dogal danay soumettre le texte adopté ci Ci scrutin, waaw, ci ca vote.
Assemblée nationale.
Maanaam est-ce que la Ousmane Sonko wax, est-ce que dana mën a changer donne bi quand même? Parce que même li mu annoncé mën na ko bañ a def aussi.
Xam nga li moo tax man bëgguma ñu mu def ko, parce que Mimi mi taxaw naan kan président dañuy dem voie référendaire, keneen bi taxaw di annoncé naan dañuy dem voté ji ko. Waaw, Assemblée nationale comme koy dugal nañ ko pare, nañ dem laaj ji askan bi. Yow président nga di ko yabal naan ko demal laaj askan bi, mooy yow tey la nga président, yow amul mbooloo mi, parewul, parewul, amul matériel yi. Gis nga li koy matérialiser, président amu ko. Ñu waxante dëgg kese, logique pour logique, ak li ñu nekk di gis, président parewul pour dem ci ay échéance.
Scrutin maanaam dem xëccoo.
Dem xëccoo, pare parewu ci. Léegi nag dafa am koo xamante ni moom lay arrangé, muy Sonko. Xam nga tax ma koy arrangé? Dafa taxaw arena mun la man damaa yàkkamtee dem ci ay élection. Kooku yaa ngi koy yombalal li mu bëgg, parce que yaa ngi koy yóbbu ci ay élection fi nga xamante ne tey jii ñooñu noonu safu leen. Kooku dina fexe balaa élection présidentielle di ñëw mu dem ratisser terrain boobu noonu.
Xoos ko.
Mu dem defar ko ba mu baax, baliser terrain bi ba mu baax, pare pour ji. Mais yow mi nga xamante ni tey askan bi ñu ci bëri ñi àndoon ak yow, boo ko seetee ci parti bi rek nga war a xam ne jàppul ci dara. Parti bi nga xamante ni yow yaa fa nekkoon secrétaire général ba, parti boobu noonu ña ngay dem ba ngay dem, ña nga àndal matuñu 20 personnes yu dëgër yu am mbooloo. Te nee naa la Pastef ngay xeex ak moom day metti, parce que Pastef kenn du fa taxaw naan man maay représenté diw, diw soutien diw, amu fa. Ñoom ñëpp kenn la ñu topp muy Sonko. Képp kuy dem yaay demal sa bopp. Léegi kooku boo bëggee dem ak moom ci ay voix, dem ak moom ci ay vote, dem ak moom ci ay élection, waaye Jérôme, ñaar yi moo ci mën a am. Da ngay pare démissionné ni man banaa yeggale leen. Wa ilaa mu nekk lu dul fay ci Sénégal. Parce que yow yaay seul président bu taxaw naan voté leen non, loolu mosu fi am. Yow yaay seul président boo xamante ne ba ngay dugg ci nguur gi, ba ngay xeex, opposant nga woon. Nga ñëw jël pouvoir bi, ñun yaa war a nekk au pouvoir, nga tourné nekkaat opposant, di ànd ak opposition beeg société civile bi. Dañu waxante dëgg. Léegi loolu, est-ce que président moom ci njàngat ku ko bëgg danaan kan président demal nga promulguer loi bi mu nekk en vigueur, ñu dem tex ci ñii Mimi Touré woo, Abdourahmane Diouf woo, keneen keneen noo di la demloo ci ay élection, bëgguñu la. Déjà ba nga nee bañ la waxee président bëggal, ba nga bëggee lee lañ la yóbbul stade Caroline Faye, lee lañ la yóbbul de. Te nag li nekk ci commentaire yi, li nekk di seetaan say vidéo ak ñi nekk ci réew mii nii ñooy voté ji de. Ñi nekk ci commentaire yi nii ak ci live bi di seetaan, ñoom ñooy dem voté ji. Ñi nekk ci mbedd bi di la teeru, ñoom ñooy dem voté ji. Léegi kii nga xamante ni boo rombee mu yuuxu la, sooy wax mu lay sànnil carton rouge, sooy wax muy fatt ay noppam, bu la rombee naan lan boo waxee ñu xeeb la, boo waxul ñu fàtte la, kooku est-ce que dina dem di la voteel? Kooku est-ce que dina dem di la dooleel? Du la dooleel de. Su demee danaan la la nga bëgg, loo bëgg, nga ne ko damaa bëgg ñu def wii, mun la noo laay voté. Loo si mën tous mënoo ci dara. Léegi nag président, Sa jàmm lañ la bëggal, tey nga fee bañ a demi élection, tey nga fee bañ a demi élection. Ñun xaalis bi sax amuluñ problème, ñun amuñu problème ñun. Waaw, ñun amu problème de ba léegi jëlal suñu xaalis organiser élection, amu problème. Yàgg nañoo jël suñu xaalis dañu organiser ay élection yu ñu bëggul. Mais problème bi mooy président demal, soo demee di nga bàyyi, di nga xëy suba di man damaa démissionné ba pare, di nga may keneen ki ay yeneen voies yoo xam ne da koy dem lijjanti ji. Ndax am na ci dëkk yeeg dëkk dëkkaat yoo xamante ne dañ naan la man Sonko rek laa bañ, te boo leen waxee ni leen lu tax ngeen bañ Sonko, mënuñu lu ko wax. Ñooñu Sonko da ngay leen may opportunité ñu dem, mu dem fa, parce que am na jot élection Assemblée nationale léegi mu tëj. Mais bu ñu tëjee nag, bu leen fàttee exercice à faire à la maison yi, nañ ko jox député yi, ndax taxawaar rek lañ fi nekkee, dëkk boo dëkk ju dafa dandaraat.
Laata ñuy àgg foofu noonu, blocage, on parle de blocage, pas suñu nee blocage, pas ñu ne loi bi maanaam du jàll, parce que jàll na ba noppi, mais dans son application, Ousmane Sonko sàkku na ci président mu promulguer ko, mooy li gën a yomb.
Mooy li gën yomb baax ci moom. Pour wax la ne Sonko chaque jour day bëgg a sauver Diomaye moom. Parce que Sonko bëggut a gis Diomaye di dem ak moom ay élection, dem ak moom ay élection, ñu gis ni nii la mbir yi di demee. Moo tax man gis nga voie référendaire bi sax, man gëwma ñu dem fa de, parce que président moom tamit day xalaat.
Mais laata voie référendaire, parce que référendum boobu sax moo jur coow li.
Bien sûr.
Parce que laajte naa ba sonn, waaye nee nañ ma amul fenn foo xam ne bind nañ ma ne président ginnaaw bi mu tànnee référendum suba nga koy defal ginnaaw suba.
Amul délai. Moo tax nag foofu laa bëggoon a ñëw ak yow, Jérôme.
Mais est-ce que loolu du nekk constituer le premier blocage par rapport à cette loi?
Déggoo ma de, déggoo ma de. Président demul ci ay élection, moo la ko gën a gën a gën a gën a xam. Ñi ànd ak moom nag bëgguñu ko, moo tax ñu ko bëgg kaa demloo ci élection. Mais man ki sama xalaat, président parewul sax pour dem ci ay élection.
Su ko neexee xaar ba le 2 janvier 2029 mu promulgué.
Mu promulgué ko bu ko neexee.
Te dans ce cas.
Amul délai, maanaam président nañ dem ci ay élection, amul délai. Su ko neexee mu ni waaw, voie référendaire laa jëm, ñu ni ko waaw, kon léegi nañ dem, mu jël mbir ma rangé ko ci tiroiram, teg la ay tànkam, liggéey, yëgale liggéeyam.
Ba heure bu ko neex.
Ba heure bu ko wàcc, bu mu wàccee sax bu ko neexee. Lii mooy danger bi, maanaam loi bi lii moo ci maanaam sew-sew boobu la am, parce que li tax du ko yóbbu Assemblée nationale pour ñu yëgale liggéey bi, pour mu promulguer ko. Te loolu sax jàll na, parce que Assemblée nationale def nañ ko ba pare. Léegi li ci des lenn kese la, ñaari voies yi la: président jël ko promulguer ko, wala mën nañ dem ci élection. Te président bu ko promulguer xayrul, loolu la ñëpp bëgg. Mais président mën nañ dem ci élection fii ba 2050 du dem, amul àpp. Maanaam loi bi mën nañ ko fàtte yow. Loolu ci gën a doy waar, maanaam loi bii nii di Assemblée nationale ñu dem rey seen bopp ba Abdou Mbow ñu yenn ko ca yóbbu, ñenn ñi gedd dem, ñenn ñi taxaw défendre dëgg. Loi bi à tout moment mënees na ci kenn bañ a waxati, ndax président moo yor cëggal guy googu. Maanaam mën nañ dem élection, président kenn àppalu ko temps bi ngay dem élection. Xanaa kay ñu koy fàttali rek, waaye président mën na jël mbir ma ranger ko ci tiroiram, tegalay tànkam, yégale liggéeyam, ni leen ay ci leen ci liggéey bi.
Mais ñoom bañ koy est-ce que nag lii waroon na am compromis?
Ah mais c'est dommage, c'est dommage.
Xam nga waroon na am Waroon na am compromis. Bon, jàll na ba noppi.
Jàll na ba noppi.
Mënoon nañ nangu président ñaari amendement rek, comme ça mbir mi gaaw.
Ñaari amendement yi lañ koy nangul président boo génn doo président lan lay.
Waaw, comme li ñu wax nga comme li ministre wax nañ.
Dañ koo deful, dañ ko mais président sax, est-ce que buñ ko nangu waatalu ñaari amendement yi, du ni sax léegi leneen du laajaat leneen? Parce que président moom moo dem ci Diomaye président, programme Diomaye président, page 30, page 21, président moom moo ne ci boppam. Premier ministre, président de la République, ay prérogative, maanaam pouvoir président de la République dafa bari, nan ko wàññi. Waa tey moom moo ñëwaat, te loolu def na ko ci avant projet bi. Moom moo ñëwaat ne loolu d'accord ma ci. Président de la République moom moo toog 4 jours avant les élections, mu toog mu ni moom ci boppam président de la République, sénégalais yi dañoo bëgg buy dugg. Waaye naa ko tegal sénégalais yi, waaye naa ko tegal sénégalais yi, waaye sénégalais yi comprendre li may wax. Waaye Jérôme, 4 jours avant les élections, 4 jours avant les élections, yow nga toog wax lii lii.
Soxla nañu xam président ñaata la am ak buy génn ñaata la am, pour ñu xam ci diggante bu mu yoree lan la def.
Lan la fi yokk.
Mais li nit ñi gën a soxla mooy ñi yoroon des emplois et des fonctions publiques, toog nag ba bëgg a jël réew mi. Mais ñun kay ñooñu soxla nañu xam balaa ñuy dugg lan la ñu am.
Waaw, président moom xanaa waxul woon lii 4 jours avant les élections?
Léegi président moom moo ñëwaat tey mu ni buy dugg mën na def, buy génn deful, wala ilaa ñoom ñëppay ànd def. Mais Jérôme, tey kii, est-ce que soo ñëwaatoon ni ko léegi sa ñaari amendement yi, président, ñaari amendement yi léegi d'accord nañ ci. Léegi mën nga nekk président de la République, nekk président parti wala président mouvement wala président coalition, léegi d'accord nañ ci. Est-ce que du xoolaat dara ci texte bi nii sax d'accord ma ci lii? Mais parce que lan? Parce que buggu ko def, Jérôme. Maanaam lii la buggut a def, lii la buggut a def. Te information bi dafa jàll ba pare, parce que début bi da nga doon dégg ñu ne député yi mënuñu ko def, mënuñu ko def sans aval président de la République, mënuñu ko def. Nit ñi dem génne leen article 103 bu suñu constitution ni la nii l'initiative des lois, président de la République la concerné ak les députés. Fii ministre bokkul, mais premier ministre si concertation président de la République mënees na ko yabal président ñëw dugal. Mais président, est-ce que ñaari amendement, parce que koo xamante ne yow yaa wax lii diggante avril ak juin, avril ak juin lu dox ci diggante bi, yaa waxoon lii avril, yaa ñëw changé tey lii. Mais kon kii bu ñu ko nanguwaataloon ñaari sax, est-ce que du xoolaat leneen daan ne lii sax d'accord ma ca? Ñun ñu nanguwaatal ko la mu d'accord, mu xoolaat leneen ni lii sax d'accord ma ca. Moo tax man la Jérôme, kuy nelaw nelaw lu neexut a yee, kuy nelaw nelaw lu neexut a yee. Loi bi nag li ñu bëgg de mooy président promulgué ko, li ñu bëgg. Waaye bu ko mënta promulgué ba mën ko promulgué, mooy loi bi moom bala moo nekk en vigueur moom dina yàgg trop, ndax amul délai. Xam nga fee dañ naan la avis président de la République, article 80, article 69. Avis président de la République, délai bi 10 jours la. Xam nga foofu dañ la koy wax, ñu ne la fii président de la République bu joxee avis ba pare 10 jours yi, bu dee waaw dañuy dem, bu dee déedéet dañuy dem. Mais fii président moo téye mbir yi, mooy promulgué, bu promulgué wul kenn amul droit promulgué, parce que bii bokkut ak L29 L30. Président de la République moo la sañ ne la nañ dem ci ay élection, nga ne ko kañ, mun la je sais pas encore, on verra. Président ko sañ. Kon nag lépp ci loxoom lay teguwaat rek. Looloo tax nag Sonko doon woo président Bassirou naan kan nuyul ma sama xarit ba, nuyul ma sama xarit bi. Xëy na xelam dellu si waat, mu ne ah, Sonko nee na la wax dëgg Yàlla président, lii may def nii du pour man mais pour askan bi la. Léegi nag bu askan bi taxawee ñun ñëpp dañuy ñàkk. Lii la ko Sonko bëgg a wax. Léegi nag ndax li ko Sonko wax nii dina ci bàyyi xelam du ci bàyyi xel? Mooy père de la nation, mooy père de la nation kat, comme ni Sonko waxoon démb ca dëgg dëgg dëgg. Mooy père de la nation, te comme kay mooy père de la nation, ci pouvoir am la bokk. Ñu bàyyee ko ko nag ba mu mat sëkk te toog di xool ndax ndaje moom seetaan na ci dàkk dina promulguer du promulguer. Dina def élection yi ci bu gaaw wala déet.
Ah, mais yow c'est yow nag Ndeye Astou nag, ndax dama lay wax nag mënoo fee joxe sa réponse ba pare dama poser question. Yow jamono jii yaa nu xamal ni Sonko téye na doole askan bi moom lañ toog. Léegi su fekkee Sonko réforme yi la bëgg, koo xam ne da nga nar a opposé ak Sonko, est-ce que da nga bëgg dem élection?
Bëgg ma
Yow nag doo ma jox tontu ba pare ngay ko yow moom ministre conseiller ku la ko fal moom naan naa am jafe-jafe.
Ndax la?
Ah, yow yaa ngi wax président demal élection, yow yaa ngi koy conseillé na dem élection.
Man la man.
Ne te xam nga ne su demee élection du fa jëlee la ko neex.
Waaw, xam na ko moom sax, xam na ko de. Ñi koy àndal nii nii ñoom mimi yii nii di ko digal bëgguñu ko, parce que ñoom dañoo bëgg mu dem président dem élection. Bu ko defee président wax la lii la ñuy maanaam ñiy ànd ak yow bañ gëm la bañ kaa wax la lan la. Président ñi dañoo bëgg nga dem élection. Bu ñu demee élection ñu xool ndax après dañu ànd ak yow wala maanaam ndax dinañ la wóolu pour élection présidentielle yi pour amaat poste de responsabilité, waaw wala déet. Maanaam yow nattukaay lañ la def président. Jàppal ne nattukaay lañ la def, nattukaay ci élection yi lañ lay nattee ndax présidentielle di nga am dara wala doo am dara. Bu nekkee ne élection yi dañ cee génn nërmeelu ci, ñu ne kii du bàyyi balaa 2029 ñu créé la problème bàyyi.
Daw.
Daw. Bu fekkee ne nag élection yi gis nañ ci lu dal xel, ñu gën a ñëw, nga gis ci sax ñeneen ñoo xamante ni ñëwuñu woon waaye dañuy ñëw. Mais problème bi mooy élection yi mënoo koo gagné, ndax yow yaay première personne, premier président bu nar a taxaw naan voté leen non, premier président bu taxaw ñu yóbbu nga yóbbu élection naan voté leen déedéet, bu leen wax waaw, wax leen déedéet. Loolu déjà président bu dugg ci terrain yooyu. Man de li ma lay ñaan li la Ousmane Sonko di ñaan laa lay wax, lii intérêt commun la. Nañu moom suñu yëf, nañu dooleel suñu yëf, nañu gàddu suñu yëf, nañu gis suñu bopp ci suñu yëf, nañ définir mariage, nañ définir haute trahison, nañ définir lii, nañ définir maanaam loolu suñu intérêt la ñun ñëpp. Président de la République, bul ma toppal société civile bi, bul ma toppal kuluna yi, promulguer loi bi mbir ma neex. Boo promulguer loi bi it yoon may na la nga dem élection. Waaye kañ nga nar a dem élection nag président? Kañ lañ nar a dem ci élection yi?
Wala daal nga toog dugal ko sa tiroir fàtte.
Man de gëwuma, man bu ñu demee élection, man dina ma bett, dina ma bett trop. Li ma dul bett kay mooy ana dossier bi en attente.
Man de li ma gëm mooy même waaw suñu ndey am en tout cas du ci li ma foog bokk. Xëy na nag li ñuy xalaat ni mën nañ xëy suba sax mu bañ a am. Président mën na xëy ñu ne 2027 dañuy amal référendum, waaye li ma xalaat de mooy.
Man gëwuma benn yoon loolu, xam nga laa gëm.
Laata muy am 2028.
Waaye yow ja premier dialogue ba, assise ba. Bi Ablaye Tine di wax naan waaw assise bi li tax defuñu ko ci këyitam, président dafa waxoon daal ni lépp lu ñu conclure daañ ko jëmmal. Loolu président waxoon. Léegi Ablaye Tine nee na moom assise ba loolu tax jëmmaluñ ko. Assise ba yaa ngi koy fàttaliku trois premiers mois ya, maanaam ba bañ toogee ba ma.
Assise de la justice.
Assise de la justice ba.
Te pourtant loolu kii woon nañ ko de, voté nañ ko.
Waaye yow promulgué ci des di président wala promulgué di Ablaye Tine, xam nga keroog lan la ko layalee. Nee na loolu, nee na defuñ ci retour de parquet. Man ñii ay nit lañu wala ay kubéeru butéel lañu wala ay lan lañu? Mu naan waaw mbir yi amul woon, maanaam mbir yi yemmagul bu baax parce que mbir yi amul retour de parquet. Waaye yéen fan ngeen mës a gisee ci code de procédure pénale wala code pénal wala benn article ñu la article bi mooy code mooy retour de parquet? Retour de parquet yooyu ci principe généraux yi la bokk, maanaam yi nga xamante ni tey da ngeen koy gis ñu koy def ci pratique te du am texte, du am charte, du am article, du am dara. Nee na loolu moo tax nee na mbir mi yéex, ndax nee na mbir yi man ko xoolee am retour de parquet. Gis nga ñii, gis nga man daal jaaxle naa. Xanaa man mii nga xamante ni man defuma droit wala sa droit civil laa def, defuma droit pénal. Wax dëgg neex Yàlla, xanaa lu waay gàtt gàtt dégg-dégg xam ni lii di ay retour de parquet nekkul ci kayit, mais ci principe yi la bokk, les principes généraux la bokk, dañ koy appliquer mais duñ ko bind. Kan la ñuy def retour de parquet nga ne warumaa def kii la def retour de parquet, kooku am na ci droit mais binduñu ko ci kayit. Am na lu bari lu ñuy appliquer ci yoon loo xamante ni kenn bindu ko ci kayit te dañ koy appliquer ci yoon. Léegi lan moo tax ñu koy appliquer? Parce que ci principes généraux yi la bokk. Léegi nag yow nga taxaw nga ni waaw conclusion amul parce que lii en fait si da nga naan ñii wax dëgg Yàlla, est-ce que sax seeni place mérité nañ ko? Ndax ñoom dañoo xamul lii nii, dañ koo xamul wala dañ koo xam ba pare di dof dof. Parfois doo comprendre Jérôme, am na yoo xamante ne da ngeen ko war a di ko moytu di ko wax ci penc, parce que fii ba l'an 2090, fii ba ay jabi jamono, heure boo ko tapee da nga koy gis. Après nga ne ñun kii lañ teg ca palais ba présidentiel pour mu yor kaddu gi, kii moo yor kaddu gi, kaddu ku yor kaddu présidence xamoo sax ni yow ay retour de parquet kenn du ko bind ci kayit. Kooku est-ce que am nga droit yor kaddu kenn? Sama kaddu sax duma la ko jox. Comme kay man mii maa la mën a wax loolu, sama kaddu doo ko yor yow. Lépp ci manipulation lañ ko teg.
Léegi fi may daanelee ndax Ci non, ci par rapport ak laaj ak assemblée.
Fooy daanelee? Waaw.
Ndax gars yi dinañ attaqué mbir mi?
Waaw, mën na nekk de, mën na nekk parce que.
Probabilité la.
Voilà, probabilité la, puisque ni démb mi ngi ci doon waxtaan ak ab juriste, macha Allah, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Mu ni ma ci boppam mën nañ ko attaqué parce que dañoo adopté ba pare, nit ñi yaakaaroon ci adopté lañ yam ñu.
Approuvé.
Approuvé. Léegi nag mënees nañu taxaw ci loolu ni waruñu ko woon def, ñu dem attaqué ko. Loolu la wax que président de la République mën na ko promulguer, que président de la République mën na jaar voie référendaire.
Léegi point, léegi man yow loolu li nga may wax nii ay texte la, man waxuma la texte. Man waxuma la wàllum texte yow de bàyyi di ma dugal foofu. Man sa xalaat laa la laaj yow, ndax yaakaar nga ni ñoom danañ ko attaqué wala duñ ko attaqué?
Buñ ko yëgee rek dinañ ko attaqué.
Ah, yëg nañ ko bien sûr.
Waaw, bu nu yëgee ni loolu mënees nañ ko attaqué. Xam nga parfois nag ay député dañoo nekk Assemblée nationale te xamuñu dara, xaala wala kasira xamuñu ko.
Parce que ñaam dañ ne ñaari nit.
Bu nu demee ba waxtaan ak boroom xam-xam yi, mënees nañ fa jaar ngir dem, parce que ñoom lu ñu attaqué la ñuy wër kay. Buñ ko gisee kay dem attaqué ko. Mën na nekk, mën nañ ko attaqué. Que mën nañoo bàyyi mbir mi ni xeexaluñu ko, xeexalu kenn, na président xeex xeex bi comme nañu waxoon. Tàmm nañ ko de.
Mais
opposition la boo xam ne kenn mënu leen natt kenn.
Taxawal, différence am na. Xam nga au début dañu naan ñoom ñaar ñoo nekk di xëccoo. Ba léegi jàpp nañ ñoom ñaar ñoo nekk di xëccoo. Ba léegi suñu gis-gis ba jàpp nañ ñoom ñaar ñooy xëccoo ba léegi amul problème. Donte ne Sonko wax ne lañ def defaluñ ko, mais cette fois ci nag révision constitutionnelle la, attention, ñëpp lay laal de.
Ah, en tout cas comme que ñoom démb ba xam nga démb daw responsabilité mënut a weesu. Ah, Abdou Mbow perturbé ñu jaare fa génn, xam nga loolu daw responsabilité mënu ko weesu. Léegi nag ki daw responsabilité boobu mënees na la ñu dalaat ba fii. Ñu ñëw ba fii daal di ne wax dëgg neex Yàlla suñu yoon new ci. Attaqué wun, attaqué waane wunu, xeexuñu xeexu kenn.
Mais lu tax Tafsir toggul dem?
Wala ñëwul?
Gisuma ko fa de. Démb de gisuma ko fa. Wax dëgg Yàlla, gisuma Taf. Léegi Taf nag bu moom bu attaqué di am, moo koy jiiteeti. Est-ce que
Ah, lu mu fekkul, est-ce que na ko attaqué? Xam nga des fois day bëgg di fekkee.
Mooy yow, bàyyi ma man. Taf day ci caaxaan képp la nekk. Taf day caaxaan, Taf siir day caaxaan. Léegi nag mën nañ ko attaqué, loolu yoon may na leen ko, waaye mën nañ ko xam nga man opposition bi laa xamul seen jikko. Xam nga ki nga xam jikkoom sax mën nga wax ci moom. Mais koo xamante ni dafa bàyyi président de la République dem di opposé wu opposant ba, kooku da nga doon xam ci moom dara. Ñoo xamante ne dañoo nekk exécutif dem di xëccoog législatif ba, doo te da nga xamul maanaam réew mi moo jaxasoo. Société civile bi toogoon barki démb nan lan Sonko baax na assemblée nationale, bu fa toogee assemblée nationale day gën a am jëmm, ñoo tourné nii naan la loi bi bu mu jàll, nañ ko dialogué waat, y a problème. Société civile ba nga xamante ne ba ñu defee woon dialogue ba mercredi 28 mai 2025, amoon lu toll ci 400 et quelques personnes yoo xam ne ña nga woon taxaw ca Sicap Diamniadio, am ci 14 800 et quelques yoo xamante ne ñu ngi nekkoon ci plateforme jubbanti bi di joxe seen contribution en direct. Comme que lañ tënk foofu yëpp mu nekk 36 sujets, 24 yëpp ñu d'accord ca. Waaye comme que ñoom ñoo tourné waat ni la 24 yañ d'accord tuñ ci. Xam nga ne réew mi xamaluma ko dara. Bu fekkee président ba nga xamante ni moom ca dialogue ba lañ tënkee lii, moom mu jëlaat ko dugalaat ko ci ay avant projet, yóbbul ko conseil constitutionnel. Léegi ñuy jël ca la avant projet ba mu xamante ni moom moo ko yóbbu woon, jël ca yóbbu assemblée nationale. Mu dem yóbbu ko assemblée nationale, mu la d'accord ma ci. Kon réew mi man xamalatuma ko dara. Waaye bu fekkee ni yow da ngaa am parti, am leader, leader bi nga am ay intention ñëwaat ci parti bi, lijjanti woo sab leader, ñu naan la ci biir ka wàcc jox la nga yéeg, léegi keneen nga déggal. Dama ci xamante dara. Koo xamante ni nekkul député ci réew mii, kaso ba la nekkoon ci coowalu 125 milliards. Génn na, ma nga këram gannaaw ba mu defee tour du monde wër fu ne. Ñun la moom ci boppam am nay député assemblée nationale yu koy déggal. Réew mi dama cee xamante dara. Bu nekkee ni réew mii dañuy taxaw naan lan Amadou Ba recevoir nañ ko avant dialogue ba, man réew mi xamalatuma ko dara. Abdoulaye Daouda Diallo ñun la recevoir nañ ko, réew mi xamalatuma ko tous. Ñun la Antoine mi nga xamante ne moo fi toogoon doon wax ay terroriste, recevoir nañ ko ba laaj ko xalaatam. Ah, man réew mi dama ko xamatul dara. Rapport IGE, rapport IGE ñun la ci réew mii nii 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 nii, neuf rapport génn na fi, ñun yëguñu ko. Man xamaluma réew mi dara. 1900, 1090 personnes woo nañ leen pôle judiciaire financier, ñun yëguñu ko. Man réew mi xamalutuma ko dara. 115 véhicules nee nañ ko taraw listé te xamuñu kan ak kan ak kan ak joxe. Ba léegi nii réew mi xamalatuma ko dara.
Ay kër ki terrain.
Kër ki terrain, xamalatuma dara réew mi. 35 milliards, 1 milliard 1000 millions, 2 milliards 2000 millions, 3 3 milliards 3000 millions, ba muy 35 milliards ñu ni jël nañ ko ci alalu réew mi, téye nañ ko.
35 000 millions.
Waaw, 35 000 millions ñu ni ramassé nañ ko te ñu yëguñu ko. Kon man xamatuma réew mi dara. Kon opposition bi ndax dañuy dem attaqué, xaw ma ci dara. Président de la République ndax dina promulguer, xaw ma ci dara. Président de la République ndax dina dem voie référendaire, xam naa ci dara.